Jóge fa daal di dem fële ca famille Kaneen. Lépp ci biir Kaolack gi. Waaye dañ koy waaw bo ñëw ci Mbuur gi. Waaw, mu ñëw ci Mbuur gi, mais dama jëloon Kaolack bi ndax Kaolack gi dafa am Medina Baye, am Léona Niassène, am famille Kaneen. Famille Kaneen bi ñoom ñoo nekk ci tali garage yu Nioro. Waaw.
Oui, mu nekk en tout cas ay visites yu am solo yoo xam ne.
Visite bu rafet aussi.
Oui, le président déjà ci wàccaayu gàmmu gi. Defe naa mu dem ci daanaka këru diine yooyu nga xam ne président bi mu fi nekkee ak ba léegi daanaka jotu fa woon teg tànkam. Mu nekk acte bu rafet. Et puis boo dégloo discours bi fa le président def itam, nekk un discours responsable, waaye itam discours yi kilifa yi yëkkati ñaanal président ak dénkaane yi nga xam ne ni def nañ ko fa. Mu nekk lu am solo comme ni nga ko waxee. Et depuis président falu ak léegi, defe naa ñu bëri ñu ngi doon naan waa président kat gisaguñu ko fii, gisaguñ ko fii. Actuellement, defe naa lu bëri ci loolu leer na que vraiment moom président dem na foofu ca Medina Baye ak Léona ak feneen ak feneen. Rawatina ci Mbuur bi, wala mu baal ma ma jàll foofu rek. Tata, ma jàll ci Mbuur bi.
Non, bu Kaolack bi yëkkati na fa tamit ay kàddu yu am solo.
Oui, bien sûr. Waaw, parce que maa ngi si doon wax démb. Parce que maanaam tout le temps dafa am yenn réeróo yoo xam ne bu ñu def attention mun na am. Mais defe naa visite yu mel nii aussi, moom président de la République leeral na si en tout cas lu bëri ci taxawaayam, rawatina si waxtaan bi sax kilifa ga nga koy wax naan ko yéex sa yéex a ñëw fii. Meru ma si ndax comprendre na, xam naa nu mu demee.
Moom daa
Et puis voilà, yëkkati ay ñaanal président. Dem sax maa ngi gis sëriñ arab yu muy wax ne Bassirou Diomaye Faye, ñun ndekete président li ñu doon wax ci moom yëpp du dëgg. Doon ñu wax naan kii dafa bañ kilifa yeeg, dafa bañ lii ak dafa bëggul. Nee na loolu yëpp tey bi mu demee ba jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye, il se rend compte que ndeke li ñu doon wax yooyu yëpp amut. Nee na kii di président Bassirou Diomaye Faye moom moo gën ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa diine yi, moo gën ci réew mi, moo gën ci askan wi. Te moom jàpp na ne moom sax dina fexe ba fépp fu kilifa nekk boo xam ne xëy na bëggoo woon, dina fexe ba jaar fa ba rataxal sa diggante ak le président de la République. Loolu moom doon na loo xam ne moom si boppam dogu na ko. Mais mu am discours yu am solo yoo xam ne jib na fa, discours bi fa président def ak daanaka yenn dige, parce que ku wax Medina Baye, ville religieuse yi dafa am benn xeetu statut bu ñu war a am ci biir réew mi, rawatina foo xamante ne tey taalibe yu bëri yu nekk ci biir réew mi ak bitim réew dañ cee yaakaar. Donc foofu jàpp naa ne am na investissement yu bëri yoo xam ne tey état du Sénégal war na ko fa dugal. Waaye daal nekk na visite bu am solo.
Waaye moomoo gis nañ aussi kàddu yu rafet, dige sax laay wax, dige bu am solo bu mu fa def, daal di ne xamal ne du yàgg dara dina tabb ay kilifa diine.
Oui, xam nga récemment, actuellement nii sax jàpp naa ne biir palais samp nañu fa ab direction des affaires religieuses. Donc direction des affaires religieuses boobu moom moo war a saytu. D'ailleurs dafa bokkoon ci programme bi. Mooy ñoom dañoo proposer ni maanaam ngëm wala li nga xam ne moom moo di diine dafa war a nekk ci centre projet bi, maanaam dafa bokk ci li war a contribuer ci développement wu réew mi. Mooy tey jii soo waxee réew bu war a développer, lu ñu njëkk a xalaat mooy discipline. Te discipline boobu noonu tey gëm nañ ne diine, gëm-gëm am na loo xam ne war na ko mën def si nit ñi. Démb soo dégloo si discours président sax mi ngi koy wax. Mi ngi wax ne maanaam diine dafa am rôle bu important boo xam ne ni moom moo ko war a jouer ci daanaka tàggat nit ñi ci ngëm. Parce que nit bu gëm, tey jii problème bi ñu gën a am ñun au Sénégal lan la? Mooy par exemple la corruption. Mais tey jii nit ku sukkandiku ci diine, moo xam ci religion christianisme la, moo xam ci islam la, mais tey jii kooku bu fekkee ne c'est un bon croyant, kooku mënut corrompre wala di nangu ñu koy corrompre. Donc yooyu noonu on a ces solutions là. Donc xool nu ñu déjà moo xam ci système éducatif bi la, moo xam ci yeneen ak yeneen, naka la ñuy def tey ba ngëm googu noonu ñu mën ko gën a valoriser. Et puis li nga xam ne ni moom mooy sunu këru kilifa diine yi. Parce que Sénégal itam dafa am ay réalité am. Loolu defe naa lu ñu jig la. Donc loolu maanaam dafa am ay atu yu bëri yoo xam ne dafa nekk, mais ñun duñ ko exploiter. Tey jii moo xam Touba la, moo xam Tivaouane la, moo xam feneen ak feneen, dafa am ay possibilités yu bëri yoo xam ne tey mën na cee sukkandiku pour mu mën a apporter réew mi dara tey jii. Mais soo waxee màggalu Touba, wax gàmmu, wax yeneen ak yeneen, loolu yëpp par exemple rek sur le plan touristique, màggalu Touba, mais Am na lu bëri loo xamante ne tey réew mi daf ko ci gagné. Donc ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc je pense que loolu yëpp tey réew mi war na see mën a sukkandiku pour lu jëm ci wàllu développement. Mais président, boo seetloo ci discours am, mi ngi koy wax, changement bi ngay seetlu mooy bu njëkkoon da nga daan wax sax waxu politique ba si yàgg nga ne bon, Yàlla wala yonent bi rek, ñu ne la yow, ñun politique la ñuy wax quoi, politique fii la yem, eggut fële. Am na kilifa yu taxaw jàkkaarloo Sénégalais yi di wax ne politique fii àdduna la yem, wala politique, promesse politique, ku ko gëm, ça n'engage que toi. Yooyu lañ daan dégg, mooy maanaam dañu bëggoon gëmloon nit yi que politique daal moom mooy wax lu dul dëgg, politique moom mooy jëlloo moomul, politique moom mooy nekk ci ay caaxaan tout le temps. Mais tey dañu gis benn xeetu politique boo xamante ne tey la religion dafay nekk au cœur de cette politique là. Et loolu, je pense que c'est un changement boo xam ne suñ ko opéré, war na mën a indi changement bu bëri ci biir réew mi.
Très bien, Momo, mën nañu xuusaale rek benn yoon dugg fële ca Mbuur. Waaw.
Waaw, Mbuur nag.
Démb gis nañ wàccu président Diomaye foofu, ak kàddu yi mu fa yëkkati. Bokk na si tamit ba dem na ba xamal ni ñi nga xamante ne ni bii mooy ñii di def ñaawteef yi ci gaal yi, dinañu teg lii di numéro vert. Ba ndaw bu ko ci gis, bu ci gis ku war a jëf li ni mel, na nga woote. Teg na si tamit ne mën nañ ci def lii di neexal.
Waaw.
Momo. Man nag côté géej laa dëkkee.
Déjà
Numéro vert bi su ñëwee, xam naa damay commencer di def patrouille.
Doo gis dara.
Su ma gisee dara rek damay boole. Waaw.
Alors defe naa déjà teewaayu président rek lu am solo la, parce que man gis naa ñoo xam ne démb rek ñuy wax ne lii moom doon na baax loolu président teew fa. Donc teewaayam foofu lu am solo la. Et puis en tout cas, c'est une situation boo xam ne nii tey ni ñu ko doon waxee démb, laaj na ay mesures yu am solo. Et je pense que loolu le président wax mooy tey dinañu renforcer surveillance bi ci côte bi, ci côte yi nekk ci biir réew mi, ba embarcation yooyu noonu xëy nañ du mën a am. Loolu nag jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoom ñoo habilité pour def ko, am nañ seen ay stratégie yoo xam ne dinañ ko teg ba lu mel noonu du mën a nekk ci biir réew mi. Mais en tout cas taxawaay la bu am solo boo xam ne nii le président de la République am na ko. Donc réew mi, bu jëyee ju mel ni amee, ñuy compter ay ndaw yu bari ci réew mi yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi, c'est une situation boo xam ne pour man sénégalais bu ci nekk war ngaa mën a incliner wu devant la mémoire de ces jeunes yi ñàkk seen bakkan. War ngaa mën a sax dem fekkee ji ab rob. Mais man li ma dul rafetlu rek mooy maanaam ay bakkan yu rot, mais tout le temps da ngay sentir ne dañ koy politiquer. Mooy nga gis certains dans l'opposition ñu dem, mais yow nit ki ñu ñoom ñu ngi am seen naqar, seen doom génn àdduna. Soo mënee ñëw, tu as le droit comme tout sénégalais. Ay sénégalais bu ñu ñàkkee seen bakkan, am nga droit dem ci rob, am nga droit dem fa jaale ji, mën nga def leneen ak leneen. Mais dañoo seetlu Sénégal, à chaque fois que ay nit am naqar rek, dafa am ñenn ñoo xam ne dañuy dem di jéem a politiser mbir mi wala jël mbir mi bu ko di politigaale pour seen gain boo xam ne ñoom dañ koy am personnellement. Donc pour man loolu rafetul et que loolu lu ñu war a éviter la. Da ngay gis mais ay nit gaañu le, nga dem fa naan leen non, président ak premier ministre ñoom ñoo waxoon dañoo war a def nangam ci biir dëkk bi. Ci ñoo xam ne ñoom ñu ngi ci naqar.
Mooy Momo, mooy kàddu bi nga xam ne moom la Bougane Dany daal di wax. Ne kii di la, non, dañ koy citer, kii di le président Diomaye ak premier ministre am, gatsa gatsa la ñu taamu que institutionnel, que lii di mbirum institutionnel.
Dama
Momo, est-ce que béréb boobu tamit, nga baal ma, bëgguma laa dog. Waaw, est-ce que béréb boobu noonu soxla woon nañ fa kàddu yooyu nga xam ne moom la Bougane Gueye Dany yëkkati ci foofu noonu?
Mooy li may
Ndax dafa dem ndax Yàlla tax ou bien dafa dem pour roube?
Mooy li may wax ni, xam nga, en tant que sénégalais ak ku dul sénégalais sax, maanaam réew ñu ne la jëye ju mel nii am na fa. Nga doon nga tekki dara ci réew mi ak nga doon citoyen sénégalais ci réew mi, am nga droit dem jaale ji, am nga droit dem ci rob bi, am nga droit dem bokk ak ñoom naqar bi. Mais pour man, maanaam parfois tamit gars yi, il faut que ñu nite quoi. Mooy yow, mais boo demee yow, acte bi c'est symbolique. Demal nga jaale ji, demal nga fekkee rob, soo noppee mais nga dem vaquer ci à tes occupations. Bu ñu la joxee micro ne la waxal, ñaanalal ndaw yi. Soo amee message booy lancé pour solution ci loolu, mais nga wax ko. Mais yow, ay nit nekk ci naqar boobu noonu, nga profité dem teewee ji pour après def discours du genre premier ministre mook président nangam ak nangam. Maanaam yow, contexte bi am foofu sax waru la mën a permettre nga yëkkati yenn kàddu yi. Mais Du la bett ci koo xam ne nii saa waay xëy nañu bisu Tabaski nga xam ne ñu ñëpp dañoo dóor suñuy grand bu di baalonte àq. Baal ma àq, baal naa la, nga dem taxaw digg Masaalikul Jinaan naan sàcc ma gënal fenn. Waaw, mais cette personne là ba dee moom moo mën defar lu mel nii, du la bett. Mais man dama gëm ne maanaam dafa am yoo xam ne nii ngelawaay nañ ci génne politique, ay bakkan yu rod la, c'est du sérieux. Et malheureusement non, da ngay gis yoo xam ne dafa lay metti. Maa ngi gis Bachir Fofana. Bachir Fofana maa ngi ko gis. Mu dugal xaw ma statut la dugal naan maanaam situation bi daal ñoom fi mu ne nii dañ ko jàppee échec gu ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi ba ñoom ñu si reetaan quoi. C'est-à-dire si contexte boo xam ne yow saa ay doomu réew ñoom ñoo génn àdduna, ngay wax ngay def statut du jubilé, maanaam yow da ngaa kontaan ci nit ñi ñàkk seen bakkan, parce que loolu day wane ne ñii fi nekk tey dañoo lajj. Est-ce que nit ñi normal nañu quoi? Soo leen toppee da ngay dem ba da ngay wax ay musiba te après mooy loolu quoi.
Ouais, vraiment, c'est tellement regrettable.
Yow nit yu dee, ay nit yu dee. Yow tu te réjouis ci loolu parce que loolu ça montre benn échec wala faille ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi. Maanaam ñoom su ma comprendre mooy dañu ñaan Yàlla jéye yu mel nii gën a am quoi, pour que loolu gën a montrer que régime bi fi nekk tey nekkuñ ci yoon wala liggéeyuñu. Mais ñii est-ce que non mais yow.
C'est grave, di ko c'est grave. Alors Cheikh Bara, ñu àddu ci demub le président Diomaye fële ca Kaolack ni ki démb, daal di jaar fee ca Léona ak famille Kaneen, daal di mujjee fële ca Mbour ak kàddu yi nga xamante ne ni bii yëkkati na ko.